Man maa la bëggul, bëggatuma la, jeexul. Gis nga mbëggeel boobu, bu doon ay reen, buddi naa lépp sànni. Man ak yow, c'est fini.
Yaa ma waxoon ni duma mës a fowe, ndeke dangay wax rek pour teg ma xel. Masuma xam ndeke yow ni nga mel. Commencé woon nga dugg sama xol. Heureusement ba lépp leer si teel. Lépp laa naroon bàyyi def la chef. Oh, lan moo tax nga may fen? Yow rek yaa feesoon sama xel. Bëggatuma laa gis, seetil feneen. Seetil feneen. Jarul nga may texto ba sa batterie di low. Tege naa ne selo. Seetil feneen. Mënuma nekk ak yow. Naa ko bàyyi léegi, naa ko bàyyi.
Yii bébé, xoola lu moom bul ci sax dugg.
Mu ci dugg bay.
Non, non, bàyyi noonu rek, xam naa li ma la wax.
Papa, danga war a gaaw takk ma.
Waaw, mais gis nga loolu, maa ngi si doon waxtaan sax mère bi pour jot koo àbb xaalis.
Xaalis pour lan?
Ma takk la.
Yow papa daal, man jaaxal nga ma. Man j'ai de l'argent te yéene naa la ko. Dama la koy jox nga dem indil ma ko warugal takk ma. Loolu c'est facile kay. Dama la laaj xaalis.
Mais dama laa bëgg teral bébé.
Non, non, bàyyi loolu ngay wax, man je t'aime.
Oh.
Ah. Bàyyi Loolu am na.
xam naa dañoo bëggante. Loolu Yàllaa koy def ci nit. Ah.
Je t'aime Non, Loolu du dara, bàyyi loolu.
Mais mënoon nga bàyyi noonu rek, xoolal. am lu ma réglé.
Ne t'en fais pas.
Ku yow loolu nga gis?
Loolu laa gis. Mu bëgg nga takk ma siis. Sëyal sa yaay sëy bu rafet.
Kon ñoom ñëpp laay génnee ci kër gi.
Non, non, génne bi moom déedéet.
Ah.
Gaaw ma, lan moo xew, Balla? Ah, déet. Nee na tuuti boo defee nii dina ma jaaxal yow tamit. Lan moo la xew? Wax ma li xew yow tamit.
Sama xol boo neexul.
Tam lu naqari sa xol? Xam nga ne man bëgguma dara lu la metti. Man yow rek laa am, bëgguma dara lu la metti. Lan moo naqari sa xol?
Sama yaakaar daa tas.
Ah, bul waxati loolu. Lan moo tas sa yaakaar?
Fan yëpp maa lay wax ay waxu soxna.
Waaw. Ndagam kooku dafa dee.
Seen kër laa jóge léegi.
Waaw, lu ko dal? Waaye nee na yow ba jooy nag, man boo defee nii damay jaaxle. Wax ma.
Dafa décider pour ñu arrêter relation.
Balla, yow jigéen ñi tax ngay jooy nii? Balla, fi fulla ak fayda gi ma la xamee loon. Balla, personnalité bi nekkoon si yow anamu? Ah Balla, jigéen ñi tax nii ngay jooy? Yii, xale yu jigéen ñi bu la taxee nii ngay jooy nii, xale yu jigéen bëgguñu kenn de. Xolu photocopie la ñuy yor, ku ñëw ñu jox la benn. Bu mu tax ngay nekk nii di naan dangay rey sa bopp di misère rek. Yow nit dina am jabar sax mu dee, mu dem takk beneen fàtte ko, waxatuma la ak gel. Yow jigéen ñi ne fi das. Xam nga lu ma lay yëgal, dama bëgg nga fàtte ko fële, nga refaire sa vie. Waaw, bu mu la tax ngay nekk di mel, man bëgguma dara lu la naqari yow tamit. Man musuma bëgg dara, boo amee lu la met damay met, damay man tamit damay xam nga dem bi maa ngi la fekk ngay rajaxe kaas. Ah, di jóge fii di yow da nga personnalité bi nekkoon si yow anam da nga mës a correct. Ah, da nga mës a correct. Jigéen moom moo tax nga def li. Ah, delloo si sa xel nga wuti beneen jigéen, fàtte lépp. Man yow yaay sama bébé. Tëddal fii, bëgguma dara lu la naqari. Bëgguma dara lu la naqari. Bul jooy, bul jooy.
Waaw, massa massa, metti na trop.
Ça va.
Maman.
Ça va, maman. Ça va.
Maman, doxee nga naaj de.
Loo jël laay toog kii kan?
Ah maman, kii mooy Facebook. Xoolal xale bi. Wan ko sa bopp, xoolal xale bi, maman.
Mooy Facebook kay. Mooy Facebook, mooy WhatsApp.
Merci beaucoup.
Ñàkk kersa. Lay ñàkk ngeen kersa. Lay xamoo kuy ubbi buntu bi nii dugg fekk leen. Mu ne dégg sa kaw toog.
Mais Mais dara néew ci.
lay toog doxul li nga def.
C'est maman, du dara.
Yéen dara du dara. Ba nga jëlee sa yaram bi tatouage jël sa robe sol mu gàtt bay bëgg a dee nga ñàkk kersa, xamoo ndax kuy ñëw, xamoo kuy dugg, du dara. Yéen dara nekkul ci yéen. Yéen lu ngeen def du dara. Anta man yeboo ma laay toog ñu moom a yeb. Waaw, mooy ñàkk kersa gi ma lay wax rek. Amuleen rusukaay. Laay toog lan ngay wax?
Maman, dañuy waxtaan rek.
Laay toog ñàkk nga kersa. Laay toog lii lan la?
Suñu projet mariage bi ci la ñuy waxtaan. Mooy xaalis bi la doon àbb nga bañ.
Non, non, c'est pas grave, man j'ai de l'argent. Te bëgg yéene naa mu takk.
Ah oui, waaw.
Am nga xaalis kay, yow yaay jël sa xaalis takk ko.
Ah waaw.
Waaye ñu toog seen peggu ndey, ñun ñoo jël suñu wargal yóbbul leen. Waaye yow yaay jël sa xaalis kay takk laay toog, ku la gis sax xam ne yow yaay jël sa xaalis takk laay toog. Ndax xam naa ne man du ma jël sama juróomi dërëm ne maa ngi lay takki. Xalaatuma ko sax sama àdduna.
Fii lañ ma ne àbb xaalis pour takk princesse.
Moom nee na moo lay takk, na jël xaalis sa te takk la. Laay bu ma fontoo man du ma sa morom. Eh, jógal. Jógal.
Waaw, maa ngi dem.
Ci biti. Ñàkk kilifa ba bëgg dee sa col bu bon.
Waaw maman, lii mooy lan?
Xam nga li nga gis.
Mais lu tax nga dàq ko?
Maa ko dàq.
Dama koy topp, dàq nga ko mais dama koy topp.
Toppal yow manoo topp ko. Loolu du ma ci wax. Loolu wax ka jotagul.
Wuy. Ay bàjjen, fi nga ma yónni woon moo sori. Ba pare ma dem fekk fa mère bi ñàkk la ko bii peeru ñàkk kersa. Waaye foofu moom dootuma fa demati. Waa bàjjen, déggal ma.
Mbefe.
Ah.
Soo dem nga toog.
Waa lu xew?
Dada, sama bopp bi mi ngi toj, bul ma yokk problème. Du ma yor paanu grangal nga ñëw di sottiwaat. Soo manee nga dem, soo manul nga toog.
Waa dem naa ba ñëw.
Léegi nag Dada, Chérif maa ko jur wala juruma ko?
Ah, loolu kay mooy Sëñ Tuubaa murid la.
Chérif war naa wax mu di ma opposé, di ma lancer défi ci biir kër gi.
Waa lu mu def?
Lan moo tax Chérif bëgg maa imposé Leila? Bëgguma Layla tey, bëgguma Layla ëllëg. Te Chérif du wax ba ma bëgg Layla. Bu dee liggéey la nag, ma xam ne dina toj, ndax lu mu leen jaral rek jaral na ma ko. Xaw ma fu mu jógee, xaw ma kuy ndeyam, xaw ma kuy baayam, mais xam naa ne ñu bëgg sëriñ la ñuy doon. Sama doom ji ñu liggéey nag, lu ma ci man dinaa ko ci def ba mu dellu soit samay loxo.
Bàjjen na Chérif kenn liggéeyu ko, da kaa bëgg dongu.
Nanga ci delluwaat. Chérif dafa bëgg, man maa koy bëggal. Dafa toll fu ma war a bëggantee. Ah, ba may sonn, gisuma yaay Layla, gisuma baayam, xaw ma leen. Bu fekkente ne ku ñu hérité la ñu bëgg, man sama mbokk moo may doon, xamuñu fu ma jóge. Chérif dina delluwaat ginnaaw ci position bi mu nekk.
Yow Chérif, yow yaa ko yar, doo bàyyi nag ba mu teg fondement am, tabax yëkkati ba mu karole ba war a dëkk, ngeen ne ko du fi dëkkee.
Boo ma ko waxaatee xam ne déglu ma. Mu naan ma karoleeg tabax fondement ak raay. Du moom ñam na ba dem, yow yaa ci topp.
Man dama lay wax rek.
Danga may wax rek, na jibaat sa gémmiñ. Li ma ko wan moom du ko wax, yow yaa ci topp. Jugal, xajal ma.
Ngay fondement ak raaf ak karale.
Loolu sama yoon nekku si.
Ah, sa yoon nekku ci. Seytaane da boo xamoon li may tëgg doo wax.
Waaw, lay toog man ngay tëb, man ngay fel yow.
Dama laa fel.
Feloo.
Nan laa fëlee?
Feloo.
Nan laa fëlee?
Maa ko dàq, maa tey. Yow lan moo la metti?
Xam nga
Ki ma dàq tax di ma fel.
Xam nga li nga def jaaduwul, ci kër la jóge te ci kër lay dellu.
Waaye yow wala ma ndax yow ku bon ki ma yow ñàkk kersa ba bëgg a dee. Maa ngi egg si fekk mu ne dégg sa kaw amoo looy rus.
Léegi ay après loolu dara see nekk.
Waaye Waaye kii may wax mu di ma tontu.
dara see nekk.
Waaye Yow kañ nga fi màgg ba doom di ma tontu yow ma wax muy téye sama yow ah ngay yow.
dara.
Maintenant tu es ma femme. Lii rek laa doon xaar.